Bëggug maamam ja Sëñ Omar nekke woon ko ci dëkk bii, nga xam ni njóobeen li tàmbalee sama classe gi yëpp jëm suuf, buñ joxewul loolee ñuy wax buyu baay, Sëñ Naar Asan moo leen ko teggiloon. Mën naa ne képp ku fi takk soxna ci ñun tàmbalee suñ classe gi jëm suuf wala jëm kaw, ca jàkka ji Sëñ Naar Asan mooy yëkkati loolee ñuy wax bayu baay, muy 4000 joxe ko. Ba pare jiit ga mooy njëkk a indi saakub ceeb ngir wane ni ñoom ñépp ci dëkk bi maa leen yilif te man maa leen war a yor. Maa ne gu nekk nag ak dof la, waaye man maa ci raw, ndax bi ma ñëwee nekk fii mu wet nogoy cuun moom Cheikh Fathiam yaay Cheikh Diop mais la ma booleel ndogu weeru koor wi yépp, ndogu liy jógee kër Sëñ Naar Asan, kër Sëñ Moussa ji la jëm ci tam lañ koy indil. Te loolee bu ma ko amee jëmmi Sëñ Naar Asan ji la. Soxna Aminata Lo yaay Cheikh Moussa jee ban ma koy jox, moom moo yëkkati ba yu baay ba daal di koy joxe. Bi ne day sëy si ñu ne ngoro, loolu ñuy wax ngoro, daane ma yebaluma la fi te bu fi ñëw na nga toog sa kër, xëytal weer bi dinaa ko indi te lu ci war dinaa ko def. Ñaari saako ceeb moo ko fi njëkk a indi, daane ma bu ci ragal dara nag, loo ci séenu rek da nga ko ci am. Kon kookee bu ñu ko tuddee bis bu mel nii, yell na ñu wax leen ak jàmbaaram ak nim def njaboot Sëñ Omar Ngom, rawat nag ñi nga xam ne ay doomi magam nan ak ay doomi rakkam. Moo tax tableau bii kenn ku ne xam diggante Sëñ Naar Asan ak Sëñ Modou Ablaye. Tableau bi njaboot Sëñ Modou Ablaye gi dong na ci doy. Sëñ Naar a ngi nii di caatum Sëñ Modou Ablaye, moom lañ bëgg mu yëkkat tableau bi joxoon ñu ko njaboot Sëñ Naar Asan gii, ñu feddalee ko kóllëre rek Sëñ Modou Ablaye ak Sëñ Naar Asan. Loolee dong lañ ci jublu. Kon Sëñ Naar, lépp loo wax ci diggante Sëñ Naar Asan ak Sëñ Modou Ablaye ñoo la ko wax loo, waaye lépp loo ñu santal njabootu Sëñ Naar Asan gii ci taxawaay ci bis bii ñu leen rajaale doyut. Loo wax rek ñun daayira Maam Jaara, rawat na jëwriñ Sëñ Cheikh Diop, ñun ñoo la ko wax loo. Nu mu gën a rafete noo ko waxee rek, xamal ne ñun bég nañ ba pare, ndax ban gisee seen ñoom ñii seen jëm yi teew boobu leen bég ànd koog ñun nag. Te yemuñ si nii leen ko àndee woon na ñun Poroxaan ak seen njaboot gépp ñëw jàpp ci liggéey bi. Waañ wee ñu nekk ca Poroxaan, njabootu seen ñaar gii jàmbaar nañ ci, donte ko dëkk bi ñëpp a jàpp, bàyyiwuñ kenn nag, góor ak jigéen ñëpp, rawat na soxna yii wet féete ñu ginnaaw. Kon sëñ ñaar, photo baa ngi noonu, bu ko defee nga jébbalal ñu ko njabootu sëñ Naar Asan gi, sànni leen ay kàddu. Bu ko defee sëñ Malick Basmala moo yor kàddu Serigne Cheikh Assane, su daanelee ñu jox Serigne Cheikh Mbay mu ñaanal ñu sant leen. Bu ko defee kuréel Miftaalu Xuyóob daa toog ci kaw nag, lépp lu ngeen jàng rek ñoo leen ko jàngaloo, waaye sikkar si moom bu leen ko fàtte, na sab sab ak Cheikh Ibra.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare te di la jaajëfal. Ñun nag dafa am lu sun kilifa ga waxoon di sunu wayjur sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Modou Abdoulahi. Dafa waxoon ne njabootu sëñ Modou Abdoulahi gi li dale ci moom ba ci man mii di caatum sëñ Modou Abdoulahi, kenn ci njaboot sëñ Abdou gi bu teewee kàddu yi njaboot sëñ Modou Abdoulaye ak seeni jëf day yam ca moom. Kon sëñ Cheikh Mbaye mooy yor kàddu gi, moo moom photo bi nu mu ci doxee rek noona la, loolu lañ sëñ bi digaloon. Jërëjëf. Kon dafay mel ne sëñ Cheikh Mbaye nee na joxaan na ma ndigal ma àggale kàddu gi. Ñun nag li ñuy wax lu mat a bàyyi xel la, ndax xam nga ñun suñ mag ñu baax ñi di waajur yi, suñ boroom da leen a boole woon ñu ànd àndub nawle, muy lu jafe ci jamono jii ñu ne. Ndax jamono jii ñu nekk dafay mel ne nit ñi àndub maas lay doon, mooy ñenn ñu ne ñani ànd ñay ànd soo leen xoolee am na lu leen di lëkkale. Su ma ko doon càmbar dama naan moodu moodu yi ñooy ànd, dawalkati sareet yi ñooy ànd, dawalkati jakarta yi ñooy ànd, nangam ak nangam.
Loolu dafa xawoon a wuuteeg dundu mag ñi. Mag ñi dañ daan ànd ak seenum nawle te Yàlla tax. Loolu moo boole woon sëñ Naar Asan ak sëñ Modou Ablaye. Lii may wax nag lu yéeme la, waaye penku laa jublu. Ku ne xam na ne sunu borom moo ma gën a ñor ci ku mën a doon. Ku mel ne sëñ Naar Asan nit du bëgg lu neex ak njabootam ba waxal ko lu mu waxul, ndax nit ñoo ñii seen ginnaaw lan gën a xam seen kanam, ndax bala ngaa xam dëgg-dëgg rek ñu wan la ginnaaw. Man damaa ñëw fii ziyaare sëñ Naar Asan, mu ne ma: Mahmoud, kañ nga fi ñëw? Ma ne ko man de fan yi Jóob maa ngi Tuubaa, fa laay jànge. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ñëw naa fi àllarba. Mu ne ma kañ ngay dem Tuubaa? Ma ne ko ajjuma ci ngoon. Mu ne ma booy dem jaar fi. Ma fay dem, mu yëkkati yenn ci xeeti teraanga daal koy dajale. Na ma xam nga lan moo tax ma wax la Mahmoud? Ma ne ko waaw. Mu ne ma damaa àggale sa yéeney baay ja. Dama maag sa wayjur fii lan jóge, wax na ma bis ba na ma jaar luuma sàngam, na ma booba li xarit di def suy ngénte ànd ak xaritam, donte maay kilifaam. Nee na bi nu àggee ci bis bi, nee na booba yëguñu ne sëñ Naar Omar mi ngi Kawlax. Nee na fi mu toog noonu sa baay moo bind daana Mahmoudan Naar Asan. Loolu sëñ Naar Asan ma ko wax de. Nee na nis keyti baay Jibril Mbay ñëw ne sëñ Naar Omar de mi ngi sama kër. Sëñ Modou Ablaye, sëñ Naar Asan na ko nu ni def? Mu ne ko yaay kilifa gi. Sëñ Naar Asan ne kon demal woo ko ñu xaar ko. Nee na bi ñu ñëwee maa la jël ak kayit wi jox sëñ Naar Omar. Sëñ Naar Omar lem kayit wi def ci poosam, daan ne tëf ne Naar Omar. Nee na mag mi mu dendaloon moo ne ko xanaa dangaa gisul li sëñ bi ne? Mu ne gis naa ko, maay seen kilifa ñoom ñëpp, ku ma tudd sama bopp laa lay tuddee. Daane waaye maa ci warlu ne dana gudd fan. Sëñ Naar Asan ne ko lool de moo ma ci gën a neex, kon jox naa la ko. Loolu sëñ Naar Asan wallaahi la asim moo ma ko nettali. Kon ñoom jaxasoo gi daal, mu ne ma loolu moo tax sëñ Moodu mii di sama doom ma tudde ko ko. Sëñ Naar Asan, sëñ Cheikh Malick sama mag nettali na ma ne ñëw na fii bis sëñ Modou Ablaye di ñëw, ni mu fonke woon sëñ Naar Asan rek, di ñëw Mbàkke dajeek moom fii ci Elton bi. Mu laaj sëñ Naar Asan ne ko foo jëm? Mu ne ko man damaa jëmoon Kaolack. Sëñ Modou Ablaye ne sëñ Cheikh Malick wàcce ma, mu wàcce ko, mu jël voiture di ñibbisi, ne ko na nga ko yóbbu ba mu àgg nga ñëw. Xam nga mag ñi ak nin baaxee. Nee na bi ñu génnee sëñ Naar Asan ne Cheikh Malick yóbbu ma garage. Bi ma agsee garage mu ne ko xam naa sa baay xam ak kii, boo demee ci diir bu gàtt bii ne ko àgg naa Kaolack, dana la àggoo, dama nga doxe say soxla ba mu naaj nga dem. Boo demee ne ko daj naa ak bëggam. Loolu la ma wax de, ne ma daj naa ak bëggam. Nga xam ne xool néewu ko yóbbu nga yóbbu na ma, daj naa ak bëggam ba ñaanal na ma. Nga xam ne kon mag nettali na ma ci Kaolack ne ab nawet mas naa am taw bu taw bay door a yebbi nii rek, ñuy xaar sëñ Naar ak sëñ Modou Ablaye. Bi naag see ñuy xaar sëñ Naar, am mag daw di wuti fu mu toog, sëñ Modou Ablaye dindi kaala gi lal ko, sëñ Naar Asan toog ci. Loolu worma la. Kon mag ñu ñu wormalante la woon. Ñun ñii nag loolu mooy sun nag wa ma alal xalaf illa an yasuuna asara salaf. Ñu wóotu dara waruñu lu dul sàmm ndonay mag ñi, te su ndonay bàyyi ak wayjur yi moo doon ànd dimbalante te Yàlla rekk tax. Sun rëccee loolu sun diggante, wallaahi sun dund gi amul njariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi jéglu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wolof Njaay daan wax ne bu nu fekkee ñuy wax ci ku baax koo xam ne ni ko sëñ naar tëje rek, looloo tax ma am kàddu war cee wax. Ñoom ñaar ñooñu ñu ngeen tudd dañ modèle lañ woon ci dëkk bi, te dañ leen a war a présenté, di leen tudd ci biir dëkk bi. Benn ziar bi ñu ko mas ziar, dama ne ko sëñ bi, lii ñu la defal du sens, mérite la. Sëñ Naar Asan laa wax de, parce que Seexul Xadim, mbooleem ñun ñii nga xam ne ay gone lañ te mu bokk ak sunu baay baay, kenn ku ci ne daa taxawoon jëmmi sa baay ci yow. Man mii nga xam ne doon sax gone laa, da daan togg ndab am ñoom bam baax, mu woo ma ne ma wóol sëñ bay, ngeen ñëw, ngeen ñëw, ngeen xewlu. Kon ñu mel noonu waruñu dem rek ñu fàtte leen. Njóobeen gii de laa la wax, ku fi baax tàmbalee juddu 71 wala 69, am lu ne ci yow muy deret sëñ Omar ji, sëñ Naar moo ko jëmbat ci yow. Li may wax damaa leer ni sama rëddi baaraam, du ma gone, damaa mag laa te damaa yàgg ci dëkk bi. Kon kooku boo amee bés bu mel nii ñuy wax ju wax ju mel nii, ñun waruñu cee wax, kon duñ ay gor. Yàlla na ko suñu borom fayal, yàlla na ko suñu borom fayal. Fii kuy góor wala ngay jigéen te maaseeg ñun jamono, xam nga kan mooy sëñ Naar Asan. Bu waxtaan rek wax nañ, ñëpp a ngi nii, sun yaay yi fekke nan, ñun ñii di wax yéen fekke nan. Li ñu bëgg a wax sax mënuñu ko wax ndax dañ koo préparé wul, waaye du woon ab thème lañ waroon a teg, nit toog kenn ku ci ne jox la micro ñuy jàngale kan moo doon sëñ Naar Asan, yan taxawaay la amoon ci penc mii, lan la jëfaloon sëñ Omar mi nga xam ne moo ko tam ba fay ko, bàyyi ko fi ba def ko mu doon sëñ Omar. Loolu ab liggéey la bu rëy rëy.
Maa ngi jégg, man maa ngi jégg. Gis nga ñun daf mel yàlla dañoo taw féexale ci suñ ñaari bis yi, muy Poroxaan ak bis bi muy sëñ Naar Asan ak sëñ Mahfous min ko tuddee. Lii may wax njaboot sëñ Mahfous gi ñu ngi fi. Bis sëñ Naar Asan dafa woolu sëñ si Abdou moom sëñ Mahfous, ne ko damaa bëgg nga tojal ma néeg bii. Bi mu koy tojlu keroog bi sëñ si Abdou moom sëñ Mahfous génnee, man maa ne la diw ak diw ci ay mag dàpp nan ko, ne ko sëñ bi dafa naaj, waxtaan ci ak njaboot gi. Sëñ si Abdou dafa agsi ci kër gi, sëñ Naar Asan woolu ko ne ko naaguma dara daluma, léegi maa la ko digloo, daa am lu ma la ci fàggu. Keroog bi ñu ko goree ba pare, ba toj néeg yi ba pare, sëñ si Abdou sëñ Mahfous, sëñ Naar Asan dafa wax ne añub kër sëñ Naar Asan nañ ko yóbbu ci ëttub sëñ Mahfous bi, bon añee na sëñ si Abdou na ma si Abdou wuy si.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam nga maanaam fuqahaa yi dañuy wax ne doom du seede baay, moo waral micro bi duñ ko jël. Kàddu gi nga xam ne day bàyyikoo ci Serigne Assane jaar ci sëñ Cheikh Jekki mi ko fi teewal ak njaboot gi, sëñ Malick a ko yor. Serigne Naar Assane moom moo ko sëñ Modou Blaye, kon ca laay wax tuuti rek. War ma bi ko sëñ Modou Blaye joxoon, ñëpp di teg bët baaboog man kër ga mosu faa duggee mbaxana ak dàll, suñ kër mosu faa duggee mbaxana, mosu faa duggee dàll. Li sëñ Naar doon nettali léegi ci sëñ Cheikh Abdou moomu, ba mu noppee kàddu yooyu jib ba sëñ ba def la muy def ba pare, daf ko caa tegal sax ne ko sëñ Assane ma ko sant, ndax yan bii la fi sa baay bàyyil laa bëgg mu yof tooy. Kon loolu du woon ak naag suñ waxee ci moom daal day xaw a saf xorom, foofu lañ ci am. Bu ko defee kon sëñ Malick yaay jël kàddu gi, bu photo baa ngi nii, sëñ Cheikh Jékki njabootu sëñ Aliou, daayira maam Jaaratulaay bi ñoom ñoo jagleel bis bi Serigne Naar moom sëñ Assane, nga xam ne keroog bi may wax naan ma ciy sa baay Abdou Diarra bi sëñ Assane bis booba njóobeen kenn dëkku fi, kenn ñëwul fi ba Elton, nee na sëñ Assane yónni ko am ñuy wax ay wax, mu ne saa baay Abdou Diarra du nit. Keroog dafa maa wax ne ma naar mii mooy moom i dëkk bi ëllëg, moo tax ma ne dëkk bi moom kenn du ne njóobeen te du ne sëñ Naar Assane. Keroog man ak moom ñoo toogoon, mu ne ma ciy saa baay Abdou Diarra, noonu la ma ko waxee woon. Kon bu ñu demee ba gone yii xam ab liggéeyam ci moom, daal di jël bis bi tudde ko ko, du puukareewu, du àdduna, du bëgg lu nu jox, ndax ñun ñëpp xamante nañ te moonu yar ak bëgg moo tax ñu def ko.
Ak fàttaliku ko jukkaam yi, ndax lii nu fi bàyyi naar nettali nii, man maa ngi koy door a xam. Man xamoon naa àndub sëñ Naar Assane ak sëñ Modou waaye xamoon naa worma bin amoon, waaye ni mu wax nii ci tur wi nii ak ni mu demee, man maa ngi koy door a xam. Waaw, kon nag sëñ Cheikh Jékki, njabootu daayira Maam Jaaratulaahi bi ñoo sargale Serigne Assane mi ko fi nekkal, photo bi muy seede suñu diggante ak moom. Ni ko borom jànkat bi waxee léegi, daan ne ak dundam wéetal nañu, waaye moom moo waxoon ne day dund ba mu soob ko mu dem. Te ba muy dem, ku ne xam na ne lii dal nit muy sukuraat dalu ko. Ñii xam nañ ci li may wax. Man ca guddi gan dajeeg moom laa xam ne day dem. Man ca guddi ga ba may taqale ko moom, ba may yëg sama kër laa ne sëñ bi dem na. Bi may xëyee ba nekk sama place, sëñ bi moo ko jox ndékki, jox na ko nekk toog moom te xamul ne dem na. Kon kii la mu waxoon ne damay dund ba mu neex ma ma dem, moo ko dal. La mu waxoo tit ne ngërëmal sëñ Omar li bu dee ab reen ca digg ba laa ko ngëpp, man naa rasal. Kon yàlla na nu yàlla fayal nu ko, yokk ay leeram, yàggal fi njabootu boppam gii. Ndax Baye Xaadim mu ñaaw mii daana ma wax ne ma xawma kan, waaye sëñ Naar Assane moom ku soñoon jur ay doomam, kenn fekku leen ci dara lu dul ak njub ak mbaax ak jàng alxuraan ak dimbale néewuñu ci. Ñoom ñi ku leen mën a joxañ ci dara xawma ko. Kon yàlla ngeen fi yàgg Jóob, yàlla yàggal seen ànd, yàggal fi seen kilifa bopp gi. Kon photo bi mooy seede bi, yàlla nay seede teeg ëllëg. Bu ko defee ñi kàddu yi gudd na, waaye nag ñu ngi koy tuubale sëñ Cheikh Mbaye mi fi jëmmi sëñ Omar ji, di fi jëmmi sëñ Naar Assane mii. Ndax am na bis ziar nañ ko, mu ne ko Cheikh Mbaye, yow yaa ma donn ci sama rakk yi, ndax fulla ak gëm sa bopp. Kon xam naa sëñ Abdou, sëñ Malick Basma la mooy waaw addiya ji sëñ Assane ko fi indi ak njaboot gi mu àndal, xeeb na ko waaye ak ñaan la jiital. Kon bu ko defee ñu xam ne indi na fi teraanga ju bare bare bari. Jërëjëf sëñ Abdou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Maam Jaara, ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziar, di jël nuyoo bi di ko teg ci su loxol suñu kilifa di suñu wayjur sëñ Cheikh Mbaye. Ñu ànd ak Serigne Cheikh Jéeki mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Assane. Di leen xamal ne Serigne Assane moo nu fi yabal, boole noog waa kër Serigne Assane gi yëpp, ñu ànd ak ñëpp. Serigne bi nee na lii ngeen ko defal kawe na ci moom lool, waaye xam na seenu bëgg, xam na seenu yëg, xam na seenu yitte ci Serigne Naar Assane. Moo tax lii ngeen defal ko Serigne Naar Assane. Serigne bi nee na mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd woo ànd ak wér ak mucc, te xam ne yaram bi moo xaw a sutante rek moo génnoon, waaye daf noo waxoon nañu maag yéen ñeenee ànd ñu dem toog fa ba lépp noppi. Serigne Naar Assane nag moom buñ dee wax ci moom duñ fi jóge, ndax dem na fii ba mbéngee nag ngéwal ak fu ne tas ay sabar ak i musique. Li sëñ Aliou mii di wax ñun fi la nu fekk, foo musique fekk dana ko tas. Am na ku ma mas a gis ca Espagne ne ma yow ku la gis war na laa dóor, ndax sa baay dóor nañu ñun ñëpp, ta ak jombur kenn la yoroon. Mu dimbale nu nag, yar nu, yaru njabootam, yar ñu bari ci ay tuutànk ci waa Njóobeen gi. Kon sëñ Naar Assane yàlla nañu ko sunu borom fay la. Li ngay wax it sëñ Cheikh Diop, loolu ñun seede nañ ci. Bi muy dem sëñ Cheikh Jékki mu baax mii ak sëñ Moustapha ak sama jëmm ji ñoo teeween ci moom. Ñu jox sëñ bi jox ko ndékki ba pare, mu dem ci dem gu sedd guy, maag sëñ Moustapha toog fa xamuñu ci dara, sëñ bi dafa yéeg dem bàyyi ñu fa. Kon loo wax ci moom rek ak i jooyam moom mi des na. Sëñ Cheikh Jékki mii nag ku ne ñaanal na nga nu ñaanal mu yàgg fi te wér, aw fanam gudd.
Jërëjëf sëñ Malick, kon nga mottali kàddu yi rek, bu ko defee sëñ Cheikh Mbaye toogaay baa ngi bëgg yàgg ci.
Auzubillah, bismillah, salaatu wasalaam yoxde di ma fi milaay alayka wa ala alika ya rasulullah, aqis ni sarian bi sitillah xase an yabasuka rabbuka maqaamam mahmuda. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare sëñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne jotaay bi moo fi Serigne Amor, di wax nag ci ndigalu Serigne Assane mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Naar Assane, ànd ak jawrinam Serigne Cheikh Jekki, Serigne Bassirou ak Serigne Mbacke ak Serigne Abdoulaat, Serigne Modou ak mboole njabootu Serigne Assane gépp. Serigne bi nag day wax ne mi ngi leen di sant bu baax te di sant waa jërë bu baax ba Serigne Naar Assane, te xam ne Serigne Naar Assane moom abal muuminiina la, bàyyi mbooleem njaboot sa njaboot gépp noonu la dem taxawee ci njaboot gi. Ndax koo xam ne daa am xaas Dafa judd fekk baayam am ngërëmal Sëñ Tuubaa, mu judd fekk maamam am ngërëmal Sëñ Tuubaa, mu judd ci pakkub Sëriñ Tuubaa njaareem. Kooku loo ko waxal dëgg la, ndax Sëñ Tuubaa da koo tuddee Mahmoudan. Mahmoudan nag mooy kun sant jëfam yépp, moo tax kàddu yi mel nii. Ci biir juddoom soxna ñëw na mi nga xam ne mooy ñetteelu Sëriñ Asan, Sëñ Tuubaa ko takk, moo ñaan, moo joxe bayu baay. Kon kooku faaw mel nii. Moo tax moom dafa nekkoon koo xam ne ku ñamee responsabilité la. Doy na sëkk ci sëñ Mahfous mii ngeen ko tuddee. Daa xëy bis daan ne ana Mahfous, ñu ne ko Mahfous mu ngi ca place ba, mu ne woo leen moo ko mu ñëw. Ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko Mahfous yaa ngi doon mag te yéen ci kanam tuuti yéenay doon Sëriñ Amar ak Sëñ Abdu, bis naka te na nga bàyyi liggéey bi. Yemu ca de, daa am njariñ. Waa maa yen fa waa maa yen fa wu naasi fa yem ko su fi lar de ku am njariñ danga fi yàgg sim daa am njariñ. Mu yëkkati xaalis bi takk jox ko soxna bu somay na ko dee ko ci toggal supp. Mu toog bay maa wus ci loo ko ne banaa ko, banaa ko. Yëmu ca. Li tax li sëñ Seexul am solo la, sëñ bi jamono ji ay jukkoom laaj nan ko. Sëñ naar mii seeda laaj ma naar Jóob mii turandoom am na ngoro goo xam ne sëñ bi da ko ba mu ñëw, mu ne ko tegal ngoro ko ci suuf, suñu borom sëñ Asan dana la jox lu gën. Sëñ bi jël ci responsabilité. Abdou Khoudous mii loolu am na ci seede soxna Aminata kan kooku ku amoon njariñ la ci dundam. Bokk na ci ku penc mi soxla la. Keroog bi penc mi jógee diggante doomi bay Bakke bay Faal yi war a dem ci Alaaji Baara, sëñ bi dafa sëñ bi ku amoon responsabilité, waaye li am tawfeex mooy ay baayam ak rakkam magam dañ koo nangul. Dafa ne bu kenn génn kër gi, li ngeen bëgg sëñ Amar am na ko te mi ngi fi, waaye daa am njariñ, day yëkkati 100 ñu teg taabal ji, daana maa ko tàmbalee. Moo tax damay wax ne kër gi bépp jukko ju ni wàlliyans sëñ naar sëñ mu lay am na ko. Sas yi ñu daa sas sëñ àll yi xam ne li may wax, sëñ Marob mosaana sas bu nee diw sas na nga teew mën a daa tuuti, man sas leen ma 2 million, sëñ Maxtaar nangam, sëñ Sel nangam, loolu daa war a dellu si. Xam nga loolu lan lay firi? Kilifa yi day jël responsabilité, fekk kilifa yi ñemewu ko jël mënagul lu mu doon, sëñ bi loolu la daa jël. Kon kooku dañ ko war a dellu si. Fi ma koy tëjee mooy penc mi gannaaw sëñ Amar ak sëñ Asan, sëñ Abdoulaye doomu sëñ Amar yi nun mel mooma da koo jaral. Xam nga lu baax léeg-léeg nga bëgg koo tere ñi la yilif na la bu bàyyi ko, ñooy sa baay. Sëñ Naar Asan amul loolu, ñooy sa mag amul loolu, déedéet. Sëñ Naar Asan fekk naa jotaay boo xam ne sëñ Modou Habib moo toog këram la toog këram, benn ci kër njéemeen di def am musique. Sama baay ñu ne ko ah, mu ne foofu musique fan la, ñu ne ko kër sàngam la. Sëñ Modou Habib ne ko jógal dem, yow rek yaa ci man dara. Te bu su mooy xalifa bi, yow rek yaa ci man dara. Sama baay jóg koroog bi mu ñëwee ñëpp a daw, baax ba musicien ba doo nga fa des. Kon loolu loolu du baatin, responsabilité rek la. Kenn ku ne ci ñun bu ko jëlee rek sa kër jag. Moo tax fàttaliku gi lu am solo la, danañu dimbali ci lu bare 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 bare. Kon yàlla ñu ko suñu borom fayal. Ku daa wax la lu bari, nit daana ñëw yéem ak kilifa ca àll ba, ñu ne ko Jóob de diw ku mën a nangam la, mun a la doy la we, ndax yow sëtu sëñ Amar nga, loo bëgg am ko, moom dala daa gëmloo boppam. Kon kàddu yi lépp lu ci jub ci sëñ Asan la suñu xalifa ak ci sama kilifa yi, lépp lu ci dëng man mii maa munta wax, ñi may wax loo mënumaa wax may jéem a wax. Wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Daa am xisa boo xam ne faaw ma nettali ko ci lii mu wax ne dafa ñeme woon responsabilité, nangooy joxe addiya. Jumaa ji bañ koy tabax kër Baye Sey Jéeki gii moo amoon am tudd. Sëñ Mara bu daal di may woo, ma ànd ak moom ak maam Sall ak maam Matar, ñu toog ci jataay bi. Mu ne sëñ Abdou Khoudoss sas naa la 2 million, sëñ Naar sas naa la 2 million, sas kilifa yépp ne leen nag su ngeen ko dajalee na ngeen ma ko joxoon Aliou mii. Ne ma boo noppee na nga ànd yaag sëñ Bay ak góor awa ngeen wër Sénégal fu fi taalibi sëñ Omar ne ngeen ne leen sëñ Mara bu day liggéey jumaay sëñ Omar ji. Sëñ Naar ne ko ah loolu de lu baax la, kon joxe nga ndigal danañ ko jëfe. Daal di génn, ma génn, mu ne ma Aliou dama laa soxla. Ma ñëw, mu ne ma sëñ bi baa fu mu la yebal baa doo dem Louga. Ma ne ko Louga, ah ma ne fu ma sëñ bi yebal danaa fa dem. Mu ne ma Louga de bu fa jaar.
Ndax maa ko moom, ndax Mor Kébé ña fa ne maa leen yilif. Ma ne ko ah kon baax na. Daal di génn ànd ak sëñ Bay ak Mor Awa, tàllal sëñ bi mu ñaanal ñu. Bi mu nu waxee loolu ba noppi, xam nga lu mu def? Daa woo Baye Mor Kébé Gueye ne ko sëñ Omar yeble na, Aliou la yebal ak sëñ Bay ñi ngi ñëw. Bu ñëwee na nga jëf li ngeen war a jëf ba noppi te xaar sama àddee mi ngi ñëw. Dégg nga de, te waxuma loolu de. Ma daal di départ fii maag sëñ Bay dem, ma ne ko dégg nga li ma sëñ Naar wax? Mu ne ma lu mu la wax? Mu ne ma bul jaar kër Mor Kébé, kër Codé Gueye ak ñooñu. Mu ne ma nu ñuy dem? Ma ne ko fa la ñuy njëkkee. Barkeb Serigne Omar. Ne ko nag woo Baye Mor Kébé naka nga leen defaral ndékki, ñi ngi ñëw. Ñu départ ba génn Njaañ, jël warak dugg suñ dëkku maam bi. Kee woo ma, Baye Mor Kébé woo ma, dama salaamaaleykum sëñ Aliou, fu ngeen toll? Ma ne ko fu ñu toll ci lan? Mu ne ma ah sëñ bi de moom moo woon ne yéen a ngi ñëw ba defaral leen ndékki, ñi ngi ci garage bi di leen xaar. Ma ne sëñ bay déggal loolu. Bi ñëwee ba toog ba ndékki ba noppi, mu woo ko jox ma ko. Mu ne ma dama la doon làmb ba xam góor nga. Mu ne ma ku ñuy liggéeyloo da ngay am fit. Fit wa ma amoon te sëñ Moussa joxoon ma ko, delloo naa la ko bis tey.
Sëñ Assane, bismillah.
Waa loolu sëñ Aliou waxit ci loolu mu seere ci ndigal loolu ci Baye Mor Kébé. Sëñ bi tam responsabilité bu mel noonu la doon jox ku muy yónni. Man sëñ bi mën naa ne 19 ans yónni na ma ko Europe, 2002 ba yaakaar naa 2019. Réew yi ci bari wàcc naa fa ci sëñ Naar Assane ci ndigalam. Dem naa ci dëkk fekk fa benn taalibe moom Pastef lool, doon ko am itte, mu teeru maag xër lool, maanaam lu ne def na ko. Ne ma dama war a jël sax hôtel, sëñ Assane, hôtel bi gën a ay étoiles yu seer, ma yóbbu la dalal la fa, ndax sa jëmm ji xàmmewuma ko sëñ Naar Assane. Ma ne ko man nag sëñ bi comme ab dongub daara laa rek, damaa nekk ci waar wi, yow xam nga ma, maa yow ñooy ànd ci waar wi, may sol samay siile ki jaget ànd ak yow ci waar wi. Léegi daal comme accident dalal ma rek. Ci baax gi rek dama lay wax responsabilité bi sëñ bi jox ki mu yónni. Mu baax lool, waaye daf maa jiitu, dafa jël téléphone am woo sëñ bi di ko wax ne ko Assane ñëw na, mu ne ko coupeel, coupeel la ko wax. Mu xaw a jaaxle tuuti, mu daal dikkaat ne waaw sëñ Assane, man kay dama kii rek comme sëñ bi ñëw ma doon di ko yëgal ne ko agsi nga rek, dara manqué wut. Ma ne ko waaw xam naa sëñ bi moom sa Pastef la xam ak sa yitte, bàyyil bañ dalal la ba bañ dal ba noppi rek. Biñ dalee ma daal di woo sëñ bi nag ne ko day sëñ bi de diw day teeru na ma teeru boo xam ne yaakaar naa bu nu mel mosuma koo gis. Mu ne ma ah, ma ne ko tam fa ma doon teeroo de la ma ngëbalee addiye ji nga xam ne waxoon nga ma ne ma bu la kenn yendal fenn, bu la fa kenn fanaanal, te it bul romb nit it mu ne Assane jaar na fii, maanaam fekk may nelaw ba man jooja booba responsable ko ak noo mën a toll. Bu ma ñëwee boo dee day nelaw sax dama lay fëgg ba nga yeewu, ma ne la ci ndigalal sëriñ bi laa ñëwee. Waaw, bi ma ko waxee loolu ne ko diwkat sëñ bi fa ma doon teeroo hôtel sax la ne woon dana naa ko jël. Loolu laa wax sëñ bi. Sëñ bi daal di ne ko ma daal di koy jox sëñ bi ne ko nag mi ngi nii. Mu ne ko waaw góor, dama laa xàmmee ne rek man képp ku ma jox ndigal rek buy ñëw rek sama mant la sol, jëmmi sëñ Naar Assane moo doon dox ak yow. Loolu la ko sëñ bi wax. Waaye kooku lu mu la ñaanal mu dal la, loolu la ko sëñ bi wax. War na sëriñ Naar Assane. Comme sëñ bi foofu la nekk. Sëñ bi moom képp koo xam ne moom lii sëñ bi seede léegi ci ñeme gi àddiya noonu la képp ku ànd ak moom ci yoon woowu la jëmbat ba nga màgg ci. Day fekk ab taalib bi mu toog léegi mu ne ko dem, toog naa ba tàyyi mu def ko bàyyi ay jóg, yàlla na yàlla yokk ay xéwalam. Day ñëw gaare ci buntu place am ne ko aaye demal ci demal wut fee ay ginaar. Bàyyi aaye bu eggee du waxaale, day ramasser la waaj yor lépp takk ko jox ñëw sëñ jox sëñ bi. Waaw, loolu la ko ci sëñ bi fàggul, kenn ku ne gis na ko. Waaw, amul kenn ku bokk ci moom tey jii rombo ginaar te yorul njëgam. Loolu sëñ beeg ko defal.
Kon nag loolu dama ci doon tàbbi rek, xam naa moo ci duggee day sori. Ñoo ngi ñaan daal kenn ku ci ne nga def faatiha bu sell, ayatul kursi benn yoon, ñetti inaan sal naaw ñu àddi yàlle ko fukki xulo ak benn, salaatu ala nabi ñu àddi yàlle ko Serigne Naar Assane. Waaw, ndaxte tey jii connexion bu am dooleel, ndax Poroxaan lañ boole ak sëñ Naar Assane, te Poroxaan kenn ku ne xam na ne barab ba ba muy feeñ, soxna Jaaratullaahi, kenn ku ne dégg na sëñ Basiiru ak sëriñ Assane, kenn ku ne dégg na añ ya fa njëkk a dem, la waraloon gaal googee ñu xar ko. Soxna si dab dabi bëgg-bëggi jëwriñam sëriñam rek moo taxoon mu xar gaalam. Tey jii ka fa njëkk a jóor ay sarsay mat, togg ko ay mbana, yóbbul ko sëñ Basiiru ca Poroxaan, muy sëriñ Assane, sëñ Naar Assane fi mu mottali liggéey bi ñëpp gis nañ ko. Kon nag yàlla na yàlla def sëñ bii fi nekk di sëñ Malick yàgg fi, njabootu sëñ Omar gi yàgg fi, sëriñ Assane mii di jëwriñu sëriñ Naar Assane tam mu yàgg fi ak rakkam yeeg taalibe yépp. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon sëñ Abdou, bu ko defee sëñ bi, kon kàddu gaa yi noonu.